Yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Daanaka ay wax yu wute bëri na lool ci li nga xam ni moo di réseaux sociaux yi le. Jamono guñ toll nii, képp ki nga xam ni journaliste la ak ñi nga xam ne duñ journaliste sax, mën nañ ne ñu ngi àddu bu baax a baax ci faatu ki nga xam ni moo di fecckat bi la di wuyu turu Abdoul Aziz Dabakh ak ki nga xam ni moo di Wally. Loolee sax tax na jamono guñ toll nii mën nañ ne kenn ku nekk yaa ngi fësal ay xibaar, di joxe ay information ci loolu. Mu nekk ay mbir yi nga xam ni daanaka jamono guñ toll nii, ki nga xam ni moom journaliste bu mag bi la daal di wuyoo turu Ngoné Saliou faro fefee ca Sans Limite, ànd ko ak ñenn ci ay naataangoo journaliste am, indi ay leeral ci li nga xam ni moo dox ci faatub kii la di Abdoul Aziz Dabakh, ba jàpp ci sax guddi foofee ca Touba Mbacké. Nu ñu def ba jàpp ñooñu ak ci saa su ne ñenn ci ñi nga xam ni njort nañu police Sénégal gi la di police scientifique ak ñi nga xam ni ñooy waa DIC, njort nañu dañaa bokk ci yële mbir, ba tax na ñoom ñëpp ñu ngi leen téye ngir di leen enquête, di leen laaj. Laaj yooyu taxul benn yoon ñi dañ leen téye définitivement, waaye képp ki nga xam ni takke nga ci boobale mbir, dinañ la laaj. Bu jaree ñu garde à vue, def la garde à vue, bu jàppee ñu jaree tamit ñu téye, ñu daal lay téye. Ndax kat Sénégal gile lu nab moom mi nga xam ne moo di Ngoné Saliou, journaliste bu mag bi la, daal di xamle bu baax a baax foofee nga xam ne moo di police Sénégal, képp ku ñu bëgg a teg loxo bu nekk, saa bu ñu jugee dinañ la teg loxo. Ndax kat mën nañ ne nekk na ñi nga xam ni ñu daal di am taxawaay lañ, ñu am solo loolu lañ, waaye tamit ñu ñi nga xam ni mën seen liggéey, kenn du leen jàngal benn yoon li nga xam ni ñoom lañ daal di taxawee. Boo mu nekk mbir bi nga xam ni kon jamono guñ toll ni rayub ki la di Aziz Dabala, jamono guñ toll ni police mu ngi ciy def liggéey bu am solo, ànd ak ñi nga xam ni moo di procureur bi nga xam ni tey jile moo chargé wu boobule mbir. Tey ji mën nañ ne bépp enquête bi nga xam ni jib na lu ñu mel, tribunal bi Pikine moo daal di yor boobule mbir, di xool bu baax, ndax kat bu ñu paree dañ koy jébbal bu Dakar, wala kat dañ koy jébbal ki nga xam moo di procureur de la République, wala procureur bi nga xam ne saa su ne mooy war di chargé wu boobule mbir. Muy xamle bu baax a baax saa su ne jamono guñ toll ni ginnaaw bu lay yi ni mel amee de, procureur am na sañ-sañu yokkal ñi nga xam ne ñoo di enquêteurs yi, ngir kat képp ko xam ne jàpp nañ la garde à vue, nga mën a ñu mën a puusaat ngir laaj yi nga xam ne dinañ leen di laaj. Tey jii moom mi nga xam ne Ngoné Saliou daal dina xam ne li nga xam ne moom la internet bi di ruumanaat mooy ñii dañu laale woon ak borom ñaar tur yi, moom nee na du ci àddu benn yoon, ndax kat dafa nekk vie privée jàmbur, te loolee taxuñoo jug. Ñoom li ñu leen tax a jug leen la mooy leeral ba mu leer nañ, Sénégalais yi xam bu baax a baax fan la dëgg bi féete, waaye tamit leeral ba lépp li nga xam ni loolu lañ soxla ñu daal ci am ay sources yu leer leer nañ. Loolu la ñuy xaar ci journaliste, te loolu la ñuy xaar ci Sans Limites. Ñu ne jamono gi ñu toll nii, sàppo à Sans Limites ñu ngi def liggéey bi nga xam ne liggéey bu mucc ay la, te lii la ñuy xaar bu baax a baax ci ab ñi nga xam ne dañu leen woowee seen bopp ab journaliste, nekk ay ñi nga xam ni dañu war a tëddee ñaaxanaay li joxe information juste et vrai.